Ma leen waxee am naa permis Sénégal, da ngeen ko gëm? Man su ma leen waxee am naa permis Sénégal, da ngeen ko gëm? Sénégal de, fi nga toog ngay toog rek, moom it permis bi la même chose. Yéen ñiy def permis, dañ leen di laaj seen analyse, ban groupe sanguin nga bokk. Est-ce que doo leen woo benn docteur bu ngeen xam, mu yónnee leen affaire yi rek, ngeen dem yónnee ko ban groupe nga bokk? Ñiy def permis yépp xam nañ ko. C'est la même chose, mook test sida yi yem nii. Test sida yi ñuy def, c'est la même chose ak permis bu ngeen koy passé ni ngeen di def, c'est la même chose, ñoo yem. Fi nga toog ngay toog, ñu réglé lépp, c'est la même chose. Man du ma waxantu de, dama bëgg li ma leen di wax ngeen noté ko, ngeen téye ko. Dama bëgg samay wax ngeen dégg ko, ngeen noté ko. Ku dégg lii, man maa ko waxaat ci réew mi. Man du ma maral nit bon wala may nekk naa féq. Test yi ñuy def link la, dañuy woo nit. Xoolal Bass Thioung ni mu defee bosam, toog ci saalam. Mas ngeen a gis test sida bu mel noonu? Toog sa saal, ñu ne la résultat bi génn na, taj nga photo, ñu ne la noonu ye doon dëru la. Test bu jaar yoon, bu ngeen bëggee dégg dëgg, ci laboratoire. Dem leen ñi nu jàpp ci kaso bi yépp, xool leen. Dama ne test bu jaar yoon, dañuy jël deret bi, ñu dugal ko ci laboratoire, mu am benn fan xëy, ñu xool ndax yow am nga sida wala amoo ko. Mais yéen ni ngeen di defee test dafa yomb. Gis naa sax ñun kiy bindal bic, gis naa ñun kiy bindal bic négatif. Ablaye Ndiaye bind signé na négatif. Am na yu ma gis sax yoo xam ne amul tampon. Non mais Sénégal neex na. Kan ngeen di nax? Seen bopp ngeen di nax. Dama ne leen, dama bëgg ngeen yeewu. Sénégal lépp link la. Ni ngay passé permis, ñu lay laaj sa groupe sanguin, nga woo sa médecin ne ko demal ci diw mu jox la groupe sanguin oo la bokk wala nangam. Ñiy passé permis xam nañ li ma leen di wax. Du ñu déplacé wu sax fi ñu toog. Docteur bi la ni woo rek, mu lijjanti groupe sanguin bi mu bokk ak yépp, mu envoyé. Xam ngeen li ma leen di wax. Képp kuy passé permis jaar nga ci. Jëru ngay dem ñu lay jël sa deret. Mook test yi ñooyam comme journal. Waaw, man li may wax dafa leer. Dama ne li may wax dafa leer naññ. Sénégal lépp link la. Da ngay xam sa docteur, xam ko, xam fu mu dëkk, nga woo ko téléphone ne ko ndax doo ma defal test sida. Mu ne la ah, nga yónnee say papier, wax ko ban groupe sanguin nga bokk, nga yónnee ko ko, jox ko sa tur, jox ko sa sant, xam na date yépp ak kañ nga juddoog yooyu yépp. Moom xam nga lu muy def, génnee feuille bi rek, bindal la ci négatif. Bu la neex xala dalay woo rek ne la pare na, nga ñëw jël si ko, photo, dugal ci internet bi. Ñu naan la noonu it bëggoon dalu la. Man ngeen di waxal. Dama ni Sénégal lépp link la. Dama bëgg wax leen ne leen pour mu leer ci seen bopp yi, ngeen def seen complot ak médecin yi. Maanaam test yi ngeen gis yépp complot la ak médecin yi. Man maay wax ak yéen, barke Serigne Babacar Sy, test yi ngeen gis yépp complot la ak seeni médecin, complot ak seeni médecin. Test yi ngeen gis yépp noonu la demee. Yépp nag laa wax, yépp, yépp, yépp. Waaw, test bu jaar yoon, test bu jaar yoon, benn jour lañ koy def ci faaw mu jaar laboratoire, faaw mu dugg fa, mooy analyse bu leer bi. Bu doon loolu koy xanaa gendarmerie bu jàppee Zal Mbaye, jàpp Zo Baldé, day def test mu génn saasi? Déedéet, day jël seen deret dugal ko ci laboratoire, mu fanaan ba lendemain ñu joxe résultat. Xam dem leen xool ñun jàpp ñëpp nan la demee, ndax dañ leen a jàpp rek ne dañoo sida. Dañuy jël seen deret dugal ko ci laboratoire, bàyyi ko fa mu fanaan ba suba, ñu wax ne dafa sida wala sidaawul. Ngeen jël, ngeen ñëw woo seeni médecin, toog comploté ak ñoom, man la diw nangam, mu defal la négatif, ku nekk di fecc. Même bu fekkoon sax comploté wu leen ko, dama bëgg benn affaire mu leer. Góor jigéen gi ngeen doon, lesbienne gi ngeen doon, test bi mënu koo prouver.
Test bi day prouver ndax yow am nga sida wala amee woo doomu jàngoro bi, virus bi dugg na la wala dugg la la. Mais diw góor jigéen la, mais góor jigéen ci ngay dee moom kay, ndax feebar nga war a feebaru la ñuy wax. Mais góor jigéen bi dëgg la, mënoo wax a wax a wax ba doo góor jigéen. Bu dee lesbienne nga, mënoo wax a wax ba doo lesbienne. Kon def test lu muy prouver? Feebaroo dëgg la, négatif nga, ok, mais góor jigéen nga. Feebaroo dëgg la, négatif nga, mais lesbienne nga. Bu leen daw bay daanu, toog leen rek di déglu. Dama ne toog leen di déglu rek. Police ku mu woo ak gendarmerie ci nga bokk. Lu ngeen di daw ak di njëkkanteeg police yi, di njëkkanteeg gendarmerie, di comploter ay médecin, di comploter ay sage-femme, naan leen defal ma test sida, ñu lay bindal négatif, nga koy photo. Man am na ñoo am na yii amuñu signature, yii big lañ ko bindee. Man de musuma gis lu woon big. Da ngay ñëw rek teg Sayer Gueye nangam, signé, bind big big, nga jël big bi bind négatif. Non, barki Serigne Babacar, Sénégal dañuy font, da ngeen di jaaxaan rek. Ci ay font kese ngeen ne, ci ay font kese ngeen nekk. Sa të të të, non, yéen a ngi font, yéen a neex. Barki alxuraan karim, yéen a neex. Da ngeen di yàq ay papier rek. Xoolal, dama ne la man ci dëgg laay dox de. Ku ci ànd baax na, ku ci àndul yaa xam. Dama ne la test yi ni def yépp ñoom di ko wane, comploté lañ def ak seeni médecin. Xool leen test yi bu baax, ngeen xool ni mu gaawee ak ni ñu koy bindee. Am na ñoo xam ne duñ déplacé wala. Xool leen bas bas ci saalam la toog, médecin bi dindi 2 minutes, 3 minutes, mu ne est négatif, mu dugal. Bas damay jox exemple ci Bass Thioung rek. Kañ la ñu defee noonu test sida? Kañ? Depuis quand? Test bu jaar yoon, man Adama maa leen ko wax, mu ngeen nangu ko, ngeen ñàkk ko nangu. Deret bi la ñuy jël dugal ko ci laboratoire, mu fanaan ba suba, ñu xool résultat bi. Waaw, test bu jaar yoon dëgg-dëgg. Waaw, deret bi la ñuy jël dugal ko, faaw mu jaar laboratoire, boobooy bu baax bi. Waaw kay, mais di comploter ay médecins ñuy bind naan négatif négatif, ngeen di fecc seen bopp, ngeen di nax. Eh, waxuma kenn dafa feebar de, man ci test yi laay wax. Waxuma kenn dafa feebar de, ci test yi laa la wax. Dama ne leen test yi da ngeen di comploter ak seeni médecin ñu leen koy bindal. Ñii demuñu sax déplacement. Barki Serigne Babacar Sy, ñii danoo toog seen kër rek, wax seen tur ak seen sant rek, groupe sanguin bi ñu bokk rek, jeex na. Ñu woo leen, envoyé leen ko par email, wala ñu woo leen ne leen kaay leen jël si papier, pare na, bindal leen ci négatif. Kenn jëlul seen deret, kenn jëlul seen dara. Fi ñu toog lan toog rek, ñu bindal leen lépp, bindal leen négatif, jox leen. Ñoom ñëpp ñii sax duñ déplacé, demuñu fenn. Man li may wax dama koo xam. Kum neex nga weddi, kum neex nga gëm keneen. Dama ne la man li may wax dama koo xam, man Adamo. Ku bëgg a weddi, weddil. Man li may wax xam naa ko. Ku bëgg a weddi rek weddil. Waaw, dama ne la ñii li ni def yomb na. Ku am sa frère wala sa xarit wala sa meilleur ami, gis ngeen ni ngeen doon def jamonoy Covid ba. Covid ba, c'est la même chose, c'est la même chose. Nii lañ doon def, c'est la même chose. Covid ba ni mu demee woon ci test yi, nii la demee. Yow ku am sa benn xarit boo xam ne médecin la wala sage-femme wala sa doomu nay, nga yorandoog moom, màggandoog moom, barki Serigne Babacar Sy, bu déplacé wu, buñ la jiiñee ne am nga sida wala amoo sida, yow woo ko, woo ko, xam na déjà moom, xam na yaay kan, déjà xam na yow yaay kan. Bu dee xamul ban groupe sanguin nga bokk, da nga ko koy wax rek, yaa ngi dégg kese, mu defal la papier ba mu jekk. Ablaye Diop, 12 4 2016, Yaraax, négatif, VIH sida test négatif. Allo Ablaye, pare na, kaay jël sil ko. Yow da ngay dem rek ñu jox la ko. Bu la neexee mu yónnee la ko par email, nga estampare feuille bi, wan ko Sénégalais yi, négatif. Lii dafa yomb, c'est trop facile. Ñun duñu ay dof, ñun duñu ay ngaaka. Waaw, ñëpp ni ñuy def ci permis yi rek, booy passé permis la même chose. Wax naa leen ko, analyse yi ngay def dan la koy defal saa nga jóge fi nga toog. Analyse yi ngay def pour passer permis, dañu la koy defal sans yow nga jóge fi nga toog. C'est la même chose que ni ni defee nii test sida yi, c'est la même chose jamono yi comme journal rek. Waaw, du test yu baax. Eh, ñëpp lay waxal nag, tudduma diw bàyyi diw, ñëpp.
Ñépp, man ci dëgg laay dox. Léegi nag, point bu may insister mooy bu leen daw bay daanu, bu leen njëkkantu justice Sénégal, bu leen njëkkantu gendarmerie, bu ngeen njëkkantu policier. Li gën a baax ba gën a baax mooy nga xool police continuer ay enquête am, gendarmerie def ay enquête am. Bu nee oh diw Njaay, yow ci nga bokk, woolu nan la, demal te xam ne góor jigéen nga. Ñoom dinañ def seeni test, dinañ def seeni analyse na mu ware, dugalee ko ci kanamu Sénégal yi. Jërul yàkkamti, ndax góor jigéen gi test mënu koo prouver, lesbienne gi test mënu koo prouver. Test lu mën ndax sida nga am sida woo test ak même bu ngeen complété ak médecin yi sax pour am négatif, li mu mën mooy négatif nga wala positif nga. Mais ndax test bi dina génnee diw Njaay mii kat du góor jigéen? Ah ah. Ndax test bi dina génnee diw Njaay mii kat du lesbienne? Ah ah. Mënu koo prouver. Toog leen ngeen xaal enquête yi ñu continuer, gendarmerie def liggéeyam, police def liggéeyam, ku ci bokk dina la woo. Buñ la woowee nag, foofu la dëgg bi nekk. Lii lépp jaru ko. Daw di njëkkantu di def ay test, di dugal, di complot ki médecin, jaru loolu lépp, jaru ko. Lii lépp jaru ko. Toog leen xool rek, toog leen déglu rek, toog leen déglu, toog leen déglu. Police def seeni enquête, gendarmerie continuer seeni enquête. Ku nu woolu nga dem. Man de lii laa wax, ku nu woolu nga dem, lii laa wax man. Waaw kay, lii laa amoon ci lii laa amoon ci lu may wax. Beneen bi ci tegu mooy police yi, police ak gendarmerie, maa ngi leen di ñaan nag enquête yi bu mënee gaaw mu gaaw, parce que nag enquête yi yeex na trop. Na enquête yi gaaw, ñu focus ci affaire bi. Waaw, seetlu naa ba Ousmane Sonko waxee ba tey, cas bi dafa xaw wàññeeku. Boo fexee sax dinañ ko fàtte, te kenn waru koo fàtte. Waaw, nanu concentré wu ci liggéey bi. Ñi nga xam ne ay góor jigéen lan, ñu woo leen. Ñi nga xam ne ay lesbienne lan, ñu woo leen. Ku taq ci cas bi nan la woo. Waaw, nan liggéey bi continuer. Fa ngeen nekkoon baax na, cas bi warta wàññeeku, du dëgg? Waaw kay. Léegi nag ñi nga xam ne bëgg nañ ci, ñu si mel ne Fernando, bu dee mi ngi seetaan nga def demande. Tig Galsen, bu dee yaa ngi seetaan nga def sa demande. Su ko defee ma mën leen a jël, déglu seeni xalaat. Man sama xalaatu bopp laa wax. Affaire bi moom xam nga lan la, ku mu neex nga d'accord ak Adama, ku mu neex nga gëm keneen. Man samay plateforme maa ko moom, sama live maa koy def. Man li ma xalaat te muy dëgg ci man moom laa nekk di wax. Keneen ku am looy weddi wala leneen looy wax, da ngay taal sa plateforme nga wax ko fa, wala nga dem feneen nga dem wax ko fa. Fii man li ma fi wax man la engagé, te man lu may wax dama koy seet seetaat ko. Man la engagé, man Adama. Ku am looy wax nga dem taal sa feneen wax, wala nga dem feneen wax, loolu sama yónnewu ci. Mais man moom li ma wax kenn du ko dindi, du dëgg? Waaw. Aca gaay yi ñu dem. Bëgg a participer mën nañoo def demande, ma jël leen ah.
Adamo.
Ça va, maa lay déglu, waaw.
Maa lay siyaar bu baax. Yaa ngi def liggéey bu am solo depuis 2021 ba tey, yaa ngi xeex góor jigéen.
Jërëjëf.
Mais nag dafa am benn affaire boo réere mbir quoi. Gis nga, médecine léegi dafa avancé. Mën nga def test léegi, même pas quelques heures mu génn. Te ba pare, ci côté test yi, weddi tuuma du ragal, mais setal sa der la. Yow umpale woon ni ba affaire yi commencé ba léegi, yaa ngi dégg ku nekk di wax liste, ku nekk di génn liste. Ñu nekk ay gor, te loolu noonu mën na leen yàqal seen àdduna. Léegi dama lay jox benn exemple. Xam nga yow fii, yow Malick dafay taxaw mu jiiñ la góor jigéen. Pour setal sa der, daf laa jaral nga taal sa live sumeeku comme ni sa yaay juree.
Waaw.
Pour wet dindi tuuma boobu. Léegi nag ñoom bu fekkee affaire yi dafa am ay nit taxaw di yor seen liste di leen tuumaal, di wax ni ñii si leen bokk ay góor jigéen la wala, mais bu affaire yi tollee fii, ñoom it dinañ jéem a setal seen der, parce que dañoo am ay mbokk, am famille. Ñii am nañ jabar, ñii am ay ñu ñuy nekkal, te ba pare am na si ñoo xamante ne amaguñ jabar, bëgg na noo am jabar à l'avenir. Bon, léegi nag yow yaa ngi ci benn point bu noble, yaa ngi.
Yëpp ñu bari duñu déplacé yii big leen ko bindee.
Ñu bindal leen négatif. Ñii duñu déplacé wu, dañuy toog fi ñu toog, ñu yónnee leen lépp. Li ma lay wax maa la ko gën a xam. Sénégal lépp link la, bul weddi samay wax.
Loolu weddiwuma ko de.
Waaw kay, kon jeex na. Man samay wax xam naa ko. Man li may wax xam naa ko bu baax.
Man weddiwuma li nga wax, mais tamit dama lay laaye biir. Xam nga yow tey jii nii, buñ la jiiñee dara, dafay am ba ci tey yoon day am présomption d'innocence. Ça veut pas dire que yow jiiñ nañ la dara rek tu es coupable. Des fois mën nañ la jiiñ dara, nga dem ba ci juge bi nga taxaw mu setal la. Tey nit ñi mën nañoo tuumaal ay nit, ñoom ñu génn. Xam nga tey ñu ngi si doon waxtaan keroog ci live fu Fernando bi. Ku si nekk yor sa liste, gars yi di taal seen live di tuumaal ay gor. Léegi man tey jii nii, man bu nit jekkoon ba si yàgg mën na maa een wala yow mu een la, tuumaal la loolu. Mais yow lii setal sa der mooy da ngay wane preuve ma nga xamante ni sénégalais dañuy xam ne yow mii kat.
Loolu dëgg la, mais da nga koy wane ci preuve bu jaar yoon. Boo dee wane preuve, day jaar ci yoon, amul comploté, amul bind ay médecin ñu la koy envoyé. Man su ma bëggoon test sida bu jógee Sénégal, barki Serigne Babacar Sy Malick mi ma yaakaar, fii laay toog. Bu fekkee du ma la ko fotoon léegi léegi nii ci live bi fi nga nekk, ñu bindal ma ci négatif, yàlla naa dee. Dafa yomb. Sénégal lépp link la.
Weddiwuma lool de. Xam nga
Waaw kay, kon jeex na nag. Loolu laa la doon wax rek.
Waaw.
Man waxuma kenn mu am kii.
Xam nga yow nee nga am nga permis Sénégal te nekkoo Sénégal.
Waaw.
Te lépp ay lijjanti la.
Waaw kay, beneen bi ci tegu mooy ma laaj la benn question: ndax test yi ni def ñu naan leen négatif la wala positif, mën naa prouver ne diw mii du góor jigéen wala lesbienne? Yow laay waxal, tontu ma.
Non, loolu moom mënul prouver.
Kon kay jeex na.
Non, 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 test yooyu mënul prouver ni
Kon léegi jarul daw bay daanu.
Wala duñ góor jigéen. Léegi ñoom si feebar bi dañuy setal seen der, que ça soit ñu nekk góor jigéen wala ñi nga xamante ni da leen a jàpp ñoom.
Jarul daw bay daanu. Jarul daw bay daanu.
Ñi nga xamante ni ñoo si bokk. Adamo, bul affaire bul sonn, ku bokk ci affaire mbiru góor jigéen.
Waaw kay, nan xaar loola nag. Loolu laa la wax, nan xaar loola.
Voilà.
Nan xaar enquête police ak gendarmerie. Jëlul daw di njëkkantu di defi ay test complot, ay médecin woote defal ma test ne da amul solo. Li am importance mooy ñu toog xaar ka enquête yi continuer, gendarmerie ak police, ku nu woo nga dem wuy ji, dëggal sa bopp.
Adamo, xanaa xamoo tey jàppaat nañ yeneen ñetti nit fële Saint-Louis ba Embarqué leen.
Jeex na. Loola rek.
Am na Am na si benn maçon.
Nii la.
Am na si benn, suma juumul, électricien xawma.
Nii la rek.
Jàppaat nañ trois personnes tey jii nii ba yóbbu leen, jëlee leen Saint-Louis, indi leen Dakar.
Nii daal laa ko bëggee.
Liste bi day gën a continuer.
Waaw kay, nan xaar rek.
Fan nga war a focus? Si Mame Makhtar Gueye Jamra mi dina sonal ak liste, si moom nga war a focus, mu noppal boppam, dem jaamu ji Yàlla te bàyyi waxi liste. Test yi wax nga si ba pare, avancé la.
Yow ci suuf, Mame Matar Gueye la tane, ndax Mame Matar Gueye moom, wax dëgg Yàlla, ba ban ko xamee ba tey góor jigéen lay xeex. Même bu fekkee sax mel na ne ni arrangé wu leen, Mame Matar Gueye ban ko xamee ba tey ci xeex góor jigéen lañ ko xamee. Yow nag xaw ma ci lu la xamee, maa ngi lay doo gis. Mame Matar Gueye moom dañ koy remercier, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne ko na liggéey bi continuer, parce que fi mu nekk baax na.